Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi, nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Comme niñ koy faral di defee rek, buñ leen ko joxee si suba gi, joxaat leen ko si guddi gi. Kon daal ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen deuxième vidéo lu ñeel journée tey bi nga xamante ni daal mooy àllarba le 10 août. Kon daal xibaar yi léegi léegi dama koy di commencé fële sa diwaanu Stamford Bridge, fekk fa doomu Marocain bi di Hakim Ziyech. Hakim Ziyech kat li mu bëgg mooy daal di génn foofu sa diwaanu Chelsea, ginnaaw ba nga xam daal du yomb benn yoon mu daal di mën a am temps de jeu foofu sa Thomas Tuchel. Ba tax na kat moom doomu Marocain bi moo ngi def le tout ngir daal di mën a génn foofu sa diwaanu Stamford Bridge si club boobu di Chelsea, ginnaaw ba nga xam daal ku si mel ni Milan AC bëggoon na ko, waaye tamit kii di Manchester United bëgg na ko. Kon daal doomu Marocain bi daal bëgg naa génne foofu sa diwaanu football club de Chelsea, moom mi di Hakim Ziyech. Mbokk yi, moo ngi noonu. Ba tey damay wel xibaar yi. Bu mu génnee foofu sa diwaanu Angleterre ca club bu Londres boobu di Chelsea, damay dem fële sa Espagne, wàcc foofu sa Catalunya, dugg Camp Nou. Journal bi nee na Miralem Pjanic si demul de, dafay resté, ginnaaw ba nga xam daal Miralem Pjanic si boppam li mu bëgg mooy daal di wane li nga xam daal mooy confiance bu doy si kanamu Xavi Hernandez, ginnaaw ba nga xam daal Xavi Hernandez kat pare na pour daal di koy may chance. Ba tax na kat journal bi daal nee na Miralem Pjanic si day resté, bu ko defee mu daal di mën a nekk remplaçant wu Sergio Busquets, moom ancien joueur Olympique de Lyon, waaye tamit ancien joueur Juventus de Turin, l'actuel joueur de FC Barcelone, moom mi di Miralem Pjanic si doomu Bosnie bi. Kon daal dafay toog. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu la ñu wéyal xibaar yi. Damay dem fële sa diwaanu Old Trafford. Super day Manchester United kat, wala kon joueur yi Manchester United si boppam amul lu leen neex si Cristiano Ronaldo, ginnaaw ba nga xam daal Cristiano Ronaldo ni mu réagir kat neexul lenn si ay joueurs yi Manchester United. Ba tax na kat joueurs yi Manchester United ñoo ngi sàkku Cristiano Ronaldo daal di mën a génne foofu sa diwaanu Old Trafford. Kon daal moom daal ni muy doxalee si biir vestiaire yi moo neexul lenn si ay joueurs yi Manchester United, moom mi di Cristiano Ronaldo. Ba tax na kat joueurs yi Manchester United am na si ñoo xam ni kat ñoo ngi def demande Cristiano Ronaldo ñi daal di koy bàyyi mu dem. Mbokk yi, ba tey damay des lu ñeel mbirum Cristiano Ronaldo, jël agent bi di Jorge Mendes. Jorge Mendes kat dafa mer ba futtu, ginnaaw ba nga xam daal Jorge Mendes dafa bëgg jël Cristiano Ronaldo daal di koy yóbbu si club boo xam daal dina mën a gagné ay titre. Ba tax na kat Jorge Mendes gis na Manchester United mën du gagné ay coupe, ba tax na kat bëgg na faa jëlee Cristiano Ronaldo, waaye kat kii di Manchester United daf koy baare. Loolu nag moom merloo Jorge Mendes, merloo Cristiano Ronaldo. Kon daal ñoom ñaar ñi mer neen lool, ginnaaw ba nga xam daal ñoom ñi kat li ñu bëgg mooy daal di changer air, waaye kat kii di Manchester United mayu leen ko benn yoon. Loolu nag moo tax ñoom ñaar ñi mer neen fa begg fa lool, muy Jorge Mendes ak ki nga xam daal mooy Cristiano Ronaldo, ginnaaw ba nga xam daal Jorge Mendes daf koo bëgg génne foofu Manchester United na ko doo si daal. Loolu nag moom merloo Jorge Mendes ak agent bi di Cristiano Ronaldo. Mbokk yi, moo ngi noonu. Ba tey damay wéyal xibaar yi. Bu mu génne Old Trafford, damay dem fële sa Catalunya, dugg foofu sa Camp Nou, fekk fa kii di Roberto, wala kon fekk fa kii di Pierre-Emerick Aubameyang, moom doomu Gabon bi kat Chelsea moo ngi def le tout ngir daal di mën a jot si doomu Gabon bi, donte Xavi Hernandez si boppam daal nee na compté na si kii di Pierre-Emerick Aubameyang, waaye kat Chelsea daal moo ngi mbëkk ngir daal di mën a jot si ki nga xam daal mooy Pierre-Emerick Aubameyang. Chelsea bàyyagul de, waaye nag Barcelone daal nee na ko kii di Pierre-Emerick Aubameyang jaayul, ginnaaw ba nga xam daal sax jox nañ ko numéro 17 bu mu fas yéene takk saison bi ñu dégmal. Waaye kat Chelsea daal nee na damay jënd Pierre-Emerick Aubameyang nu mu gën a gaawee. Kon daal Chelsea li nu mel la bëgg, moo ngi fipp ngir daal di mën a jot si doomu Gabon bi. Kooku mooy ancien joueur de Arsenal, ancien joueur de Borussia Dortmund, l'actuel joueur de FC Barcelona. Mbokk yi, moo ngi noonu. Ba tey damay des foofu Espagne, mais bi yoon bu mu génnee foofu sa Camp Nou, damay dugg Santiago Bernabéu, fekk fa Real de Madrid. Ump loo leen ne kat Real de Madrid classement bi mu fubalee tey moom la fubalee woon contre Liverpool lu ñeel final Ligue des Champions. Lii nag moo ngi gëj am sa atum 2006 la li nu mel gëj am, nga daal di fubalee classement bi nga fubalee lu ñeel final Ligue des Champions, nga fubalee ko lu ñeel final Super Coupe des FA. Loolu nag gëjoon na fi depuis atum 2006. Waaye nag mbokk yi, balaa maa jeexal boobu information, damay féliciter bépp les Madriens, ginnaaw ba nga xam daal ñoo ngar daajo boobu le trophée, di encourager Francfort. Waaye daal li nu mel gëj na am depuis 2016, maanaam daal nga daal di fubalee classement bi nga xam daal fubalee woon nga ko Ligue des Champions, daal di koy fubalee lu ñeel Super Coupe des FA. Real de Madrid def na ko tey, ginnaaw ba nga xam daal Real de Madrid dafa jàpp Francfort, daal di koy dóor 2 buts à 0. Karim Moustapha Benzema moo dugal ak David Alaba. Kon daal doxal leen bu baax a baax. Kon daal gàcce ngalama tous les Madriens. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Bu mu génnee Bernabéu, damay duggaat Catalunya, fekk fa Gerard Piqué. Journal bi moo ko samp ab laaj de, nee na ndax jotul Gerard Piqué bu ñu demee ba 2026 mu daal di nekk candidat wu FC Barcelona, ginnaaw ba nga xam daal li muy def si club bi xool gis la lambu daj, moom mi di Gerard Piqué. Ba tax na kat journal bi daal nee na li muy doxalee si wàllu jàppale club bi, loolu nag doy na moom mi di Gerard Piqué bu ñu eggee ba atum 2026 nga xam daal si leen war a defaat candidat yu FC Barcelona yi, ñi daal di posé, wala kon mu daal di posé candidat, moom mi di Gerard Piqué, ndax dina ko gëñeem du ko gëñee, lu si kanam rawali bët. Waaye daal journal bi moo ko xëy di samp ab laaj. Waaye nag loolu yéen sama gars yi maa ngi koy xaar si commentaire yi. Journal bi daal nee na Gerard Piqué, est-ce que jotul daal mu yor Barcelona bu ñu àggee 2026 mu daal doon candidat Barcelona, maanaam daal posé candidat lu ñeel président de FC Barcelona.
Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, damay wéyal xibaar yi, dem fële sa Crystal Palace, fekk fa Zaha. Zaha mi ne ki nga xam daal moom mooy Chelsea, moom sooru Crystal Palace bi. Chelsea moo ngi def le tout ngir daal di mën a jot si Zaha mu nekk foofu sa diwaanu Crystal Palace. Ba tax na kër Chelsea daal nee na teg naa si table ji 50 millions d'euros, maanaam daal 50 millions daal. Nee na Crystal Palace moo ngi nii ngir lan? Xanaa moom xanaa nga mën maa jaay Zaha. Kon daal Zaha nekk joueur ki nga xam daal mooy Crystal Palace, kii di football club de Chelsea yóbbu na 50 millions d'euros daal di koy teg si kanamu Crystal Palace, daal na ko kii di Zaha la bëgg. Kon daal boobu la information dal leen ko toppal bu mu gën a leer. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, bu mu génnee foofu sa Stamford Bridge, ba tey damay demaat fële sa Espagne, dugg Catalonia. Kii di Marc Alonso daal dinay rasmiyen, maanaam daal boobu le transfert daal dinay mat, waaye nag dafa laaj question de temps kese. Ginnaaw ba nga xam daal Barcelone kat dafay xaar ngir daal di mën a amal enregistrement yu mu jënd bees, su ko defee mu daal di mën a officialiser boobu le mbir. Waaye kat moom mi di Marc Alonso, premier match moo ngi nar a dox lu ñeel deuxième journée La Liga Santander, nga xam daal Barça war na fa football diggante Real Sociedad ak kii di Barcelona. Kon daal boobule match moo nar nekk premier match bu Marc Alonso, moom mi nag contrat 2 at wala kon contrat 3 at lañ ko proposé ak beneen contrat boo xam daal un an de supplémentaire lay doon. Moom mi di Marc Alonso, doomu espagnol bi, moom nekkoon fële sa diwaanu Stamford Bridge. Waaye nag Barcelone dafa ànd ak tekk tekkaaral ngir lan? Xalaat daal di mën a ànd ak patienté, su ko defee bu daal di amal enregistrement joueurs yi nga xam daal jënd na leen bees, bu ko defee mu daal di mën a officialiser boobu le mbir. Waaye kat moom mi di Alonso, lépp daal dinay mat, waaye nag dafa laaj ay question de temps ngir ñu daal di mën a officialiser tous les documents yu jëm si Marc Alonso. Mbokk yi, moo ngi noonu, ba tey damay wel xibaar yi, jël Timo Werner, dem fële sa RB Leipzig. Kon daal delluwaat na ca RB Leipzig, loolu umpul leen parce que kat waxoon na leen ko niki démb ak tey ñoo ngi leen koy wax. Kon daal moom mi di Timo Werner, laata muy dem fële sa RB Leipzig, kii di Manchester United kat bëggoon na ko, waaye kat Timo Werner moo bañ boobule transfert daal di antu. Ginnaaw ba nga xam daal Manchester United bëggoon na Timo Werner ngir daal di koy mën a yóbbu fa Old Trafford mu daal di doxal, waaye kat Timo Werner si boppam moo bëgg a delluwaat fële sa diwaanu RB Leipzig. Ba tax na kat lu nu mel antu na, moom doomu allemand bi am na 26 ans, demaat na fële sa RB Leipzig gi mu jeekoon, daal di fay signé contrat buy dem ba 2026, 20 millions d'euros plus ay bonus la ko kii di RB Leipzig jëndee fële sa Stamford Bridge, moom doomu allemand bi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, damay des foofu sa diwaanu Angleterre, duggaat bit Stamford Bridge. Chelsea bëgg na De Jong de, Chelsea bàyyul De Jong. Chelsea teg na si table ji 110 millions d'euros. Ba tax na kat journal bi daal nee na Chelsea bëgg na De Jong, Chelsea bàyyagul De Jong de, parce que kat Chelsea daal yóbbuwaat na 112 millions d'euros. Ba tax na kat moom mii nag di Frenkie de Jong, daanaka rek mën nañ ne du yàggatul dara dina doon sooru ki nga xamante ni daal moom mooy football club de Chelsea. Ginnaaw ba nga xam daal Barça kat dana ko wàññi salaire, toog ñàkk a wàññi salaire dem. Ba tax na kat moo tax club bu Angleterre bi di Chelsea moo ngi def le tout ngir daal di mën a jot si doomu Danemark bi wala kon doomu Hollande bi di Frenkie de Jong. Ba tax na kat 112 millions d'euros teg na ko si table ji, maanaam daal 72 millions daal teg na ko si table Barcelone. Ba tax na kat moom mi di Frenkie de Jong, bu demee fële sa Chelsea, bu mu leen bett benn yoon. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, damay des lu ñeel mbirum Frenkie de Jong. Frenkie de Jong dafa jot ay menaces si supporter Barcelone yi, maanaam daal ay supporter Barcelone dañ leen koy saaga ngir mu daal di wàññi salaire am, bu ko defee daal di mën a toog. Ginnaaw ba nga xam daal club bi proposé na ko loolu, mu daal di bañ. Loolu nag moom merloo lenn si supporter yi balaawu Grenade yi, ñi di ko saaga, di ko jaarale si réseaux sociaux yi. Kon daal moom mi di Frenkie de Jong mu ngi jot ay menaces foofu sa Barcelona, ginnaaw ba nga xam daal Barça daal na ne ko, Barça daf ne ko wàññi salaire, toog ñàkk a wàññi dem. Waaye nag moom dafa bañ. Loolu nag moo merloo supporter Barcelone ba supporter Barça yi di ko saaga, di ko jaarale si réseaux sociaux yi. Mbokk yi, kon xibaar yi tey foofu la buuree, di leen jox rendez-vous suba incha Allah. Waaye nag balaa ma tëj revue de presse, dama leen di fàttaliku ne Real de Madrid moo nekk champion de Ligue des champions, Real de Madrid mooy buuru La Liga, Real de Madrid moo jël super coupe de Espagne, Real de Madrid jël na super coupe de FA. Kon daal Real de Madrid gàcc ngalaama. Waaye nag di féliciter tous les Madriens, di féliciter tous les Madriens, bépp supporter Real de Madrid daal ñoo ngi lay féliciter. Ñun waa seen bi di 100% leer sportif yi di encourager tous les Francfort. Wa di leen wax football nii la, football ñett yi kese la: défaite, victoire, niin faa mu jël si benn. Kon daal Real de Madrid gagné na super coupe de FA. Waaye nag lu fa gën a neex pour les Karim Moustapha Benzema lay doon, parce que daal na yëkkati premier trophée, fekk ne moo nekk premier capitaine Real de Madrid, moom mi di Karim Moustapha Benzema. 23 trophée dugal, 23 trophée gagné na ko si histoire Real de Madrid. Waaye tamit daal dinay raw Raoul mi nga xam daal dugaloon na lu ñeel si coupe de Europe, daal dafay dugal 323 bi. Waaye kat Karim Moustapha Benzema romb na Raoul, daal di dugal 324 bi lu ñeel lii di footballu européen bi, moom mi di Karim Moustapha Benzema, doomu France bi. Kon gàcce ngaalama, di leen wax suba incha Allah à demi. Jaa ngeen jëf yéen monde sportif yi, jaa ngeen jëf, kenn du yéen.